Bon, dañuy waxtaanee ngeer. Xobu ngeer dafa baax lool. Bu fekkee da nga soj, say bakkan di fatt guddi, mag ñi dañuy wax nga suuroo ko tuuti, ngay jël def ko ci ànd mu am saxaar, nga suuroo ko. Dina la dimbali ci sa ay poumon ak sa xol pour nga mën di nokki bu baax, mën itam wàññi li nga xam ne mooy soj bi. Mais moom ci boppam itam, boo ko defee infusion di ko naan, li muy traité bokk na ci soj, bokk na ci fièvre ak itam problème respiratoire. Dañu nekk ci jamonoy changement de climat nag, mu doon moom ngeer lu baax a baax, lu am solo loo xam dina dimbali nit ki ci wàllu boobule. Xobu ngeer itam mun na adopté yeneen xob yu bëri yoo xam dina ànd ak moom. Ngeer ak naana ak eucalyptus, muy xobu xotti butéel, lu am solo la itam ci xeex li nga xam mooy asthme. Bu fekkee asthme daf lay sonal, nga koy jëfandikoo traitement wu 6 mois wala un an. Def ko comme sa ndoxu naan, naqadiwul te it nag lu la mën a dimbali la ba changement climat yi du impacté bu baax li nga xam ni mooy sa tawat ci wàllu maanaam asthme wala da ngay sëqat ak yu mel noonu la. Donc Aminata, loolu mooy li ëpp solo lu ñu leen indi leen ci ngeer, ci avantage yi nga xamante ni am na ko tey ci seen santé bio tey.
Macha Allah, amati na solo ndax ñëw na waxtoom jamono ji ak changement climat bi, bakkan yëpp fatt, ñëpp ñoo daal di socc. J'espère que jël ngeen ñoo ci avantage yi nga xam ne lii di xobu ngeer am na ko. Ginnaaw bi ñu noppee ci boobu la santé du jour nag.